Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Balla tey combat bi crucial la woon, vu que li ne ci kanamam d'abord moo gën a diis rek Gris Bordeaux. Ba pare dafa jóge ci défaite. Gris Bordeaux, défaite bi mu jóge ci Balla par point la. Loolu 4 ans la ci ginnaaw. Su dellu see war a dajawaat ak Balla, Balla war a jëlal Boy Niang. Moo tax baatu su ma jógee ci làmb ji mbër dootuma yeb. Bon, loolu waxi wax ju jëm foofu la. Loolu da nga ko ci jàpp. Mais boo xoolee Balla tey, ñoom ñaar ay mbëru jom lañu te dañu am fit. Moo tax làmb ji boo xoolee arrière amu ci. Dañ ko bëri ci jom, ci benn cercle lañ ko bëree. Booy xool Balla, booy xool techniquement ni mu daanee Balla Gaye, lutte au sol. Li mu daanee Gris, lutte au sol. Lutte au sol la def. Gréco-romaine la bëri tey. Gréco-romaine xaw ma nag dafa ñëw noonu ci moom, mais gréco la def. Loolu mooy gréco, loolu mooy lutte au sol. Lutte au sol la def tey, jël ko ci suuf, rotation ak moom, te ca gennu ngemb la yëg ko daan ko. Mais ñoom ñaar ñëpp jël nañ kaaw fii.
Waaw, foofu laa bëgg nga dikkal ma fi.
Waaw, foofu nag puissance, résistance, endurance, ñoom ñëpp mi ngi wàññeeku ci ñoom nag.
Am na luy feeñ.
Non, ñi ngi jël âge, ñi ngi jël poids boo xam ne dootul méngoog seen âge. Te bon, c'est des Sénégalais. Bu doon ay Européens sax, au moins hygiène de vie bi am na loo xam duñ koy lekk. Mais xam nga ñii ay patron la ñu léegi. Balla patron la. Dañ koy defal ay ceebu jën. Léegi day fanaan ci climatiseur. Gris Bordeaux day lekk ci ceebu jën yi. Moo tax seen taay yi ak fii ñu toll ci làmb. Moo tax kaay ma wax la. Dama leen yërëmoon, laajal ñi ma doon reporter, dama leen ni ñii 5 minutes buñ ko bëree, boo matul léegi kenn rot. Doorante nañ ay coups yoo xam ne coup wu jom la, coup wu jom la yu dal. Mais seen deuxième souffle yi dafa yéex a génn. Gisoo rythme bi ñu commencé. Après toogaat nañ presque 5 minutes, rythme ba yàqu. Xamul tax rythme bi yàqu? Xamul tax dañu ñamante. Toog nañu 5 minutes yoo xam ci dut lañ doon bëri, dut. Kenn wóolatul sa bopp. Non, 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 du baax. Kenn wóolatul sa bopp ci sa morom. Moo tax ñu yokk sante fële. Balla Gaye bi mu bëggee jeexal bëri bi te avantage yu Gris Bordeaux, bu ñu taxawoon di dóorante noonu, avantage yu Gris Bordeaux la. Piège yu Gris Bordeaux la Balla nekkoon ci. Waaye ba Gris Bordeaux dafa dem ba dugg ci piège yu Balla, parce que bi muy fermer tànku gauche bi di ñëw, maa ngi koy wax ci reportage bi, nee naa la mi ngi fermer tànku gauche bi boobu, li mu bëgg bu déclenché mu jóor moom.
Ban erreur la Gris Bordeaux def tey ba jël défaite ci kanamu Balla Gaye?
Ah, da ko percé, waruñu ko woon percé.
Avenir u Balla Gaye ci kanamam, lan nga koy conseil ak aussi tamit Gris Bordeaux bi jël défaite tey?
Aw ma conseil bu may jox mbër, waaye rendez-vous Balla Gaye, c'est le 1er janvier 2023 ak Boy Niang.
Balla mi nga mujjee gis ak Boy Niang mi nga mujjee gis, ay bu dajee.
Waaw, loolu nag nañu xaar ba mu ñëw, nañu xaar ba mu ñëw rek. Lu ne xaj na ci diggante bi, lu ne xaj na ci. Waaw, ndax laaj naa ko ci léegi, nee na bëggu cee wax. Comme bu ci bëggu cee wax nag, man du ma ci wax. Waaw, déedéet. Ah, ëllëgu Gris Bordeaux ci Fass mooy ñu toogaat waxtaan woo waa Fass, nañu defaraat Fass. Mbaye Guèye tey la am un an ci suuf, ñu bëgg a tasaaroo, mënul tonne. Bu dee li ma dégg am na ay ñii dañu gedd ak noonu ñoom, kon Mbaye Guèye moo leen gën a gore. Tey la Mbaye Guèye am un an ci suuf, tey la 7 août, tey la gaañu woon, ça fait un an. Kon nañu defarwaat, toog waxtaan, bàyyi ku ne nga teg li nga war a teg. Xam nga lu tax? Pour dimbali xale yi nekk seen ginnaaw. Moustapha Guèye, Gris Bordeaux, na leen waa Fass taaj. Bu fekkee dafa am lu ñu jàppalante, man li loolu waxuma ko xale, mag ñi laay waxal. Yaa ngi dégg? Moustapha Guèye, Gris Bordeaux, bu fekkee dafa am lu ñu jàppalante ngir Yàlla ci barke Mbaye Guèye, nañu toog delloowaat jàppale xale yi seen ginnaaw. Lekk nañ seen wërsëg ci làmb, ku ci ne xale yi ñoo ci des. Te bu ñu tasaaroo nii, ñu ngi yàqal xale yi. Loolu daal laa ci wax.
Jërëjëf père.
Merci beaucoup.
Et puis beneen affaire bi ma lay wax nii, di ko fàttali gars yi mooy mbër yi, encore une fois, nañu privilégier sa contact. Man chaque jour que jëfee ma di ko wax, mbër yi nañuy contact. Gis nga bëre bii tey Madoune Diouf li fi feeñ, contact da cee bokk. Balla Gaye numéro 2 moo Gris Bordeaux, yàgg naa leen koy wax. Gis nga moo doon ta Balla ak Gris mënuñoo bëre sans ñu xeex. Loolu kenn du ko xalaat. Te ñoom ñaar du ñu tricher ci bëre. Mais dinaa la wax kenn nit.
Kan?
Koo xam ne ku xam Gris Bordeaux la.
Kan la?
Ku xam Balla Gaye muy Bada Jon. Bada Jon, waa lam ma waxoon.
Daa fekk lambi démb.
Non, xamalu tax.
Te li mu wax ci Gris loolu am. Gis nga Gris, su ngeen dawee ne roof du jàpp, da yuxuma lay loxoom, te buy génn du arrière de inte bi day ñëw. Moom la dóor Balla, arrêt gauche la ko arrêt gauche la ko dóor, andi ko droite, Balla kaw dëbu.
Mu dàq ji ko.
Yaa ngi dégg lu ma lay wax? Mu dàq ji ko. Mais Gris, xam nga lan moo ko manqué tey? Sama gis-gisu bopp mooy contact la manqué tey ci combat bi, parce que bi ko Balla di jëli, di jël ci di tey ci dëju ngemb la, di dem di ko maasale ji, di éliminer, maanaam ñetteelu appui ba noo mënta génn. Parce que xam nga lu tax? Xam nga léegi yaa ngi wax nooju ba, nooju ba, xam nga la moo tax? Parce que problème mu contact day feeñ foofu. Mu doon te gis nga boo yow mii doon nga bëree, gis nga boo amul contact bu doy doo mën a def action. Yaa ngi dégg lu ma lay wax? Waa noo xaw ma nag Madoune Diouf, xam nga am Serigne Ndiaye am Maodo ak yooyu, loola xëy na ñoom xaw ma lu tax contact, mais man daal sama gis-gis en tant que Babacar, gis naa ne Gris Bordeaux contact am des na. Balla Gaye numéro 2 nag, saa yoo gisee muy bëre di douter, comme li ko dal contre Bombardier, moom itam amul woon contact bu doy. Te contact bu doyul lay feeñ. Mais tey bi mu am contact bu doy, ñu dem lambante ci xeex, lambante ci xeex, Balla léegi daa ñëw bàyyee Gris affaire bi. Ñuy lewtoo, ñuy lewtoo, Gris non, Gris bàyyi ko affaire bi, Balla di ko xaw a sasa, di ko jege. Des fois mu ne ko nii gauche boobu, song mi lay préparé. Song mi rek lay préparé, parce que Balla xam na ne xeex bi léegi moom ñamante nañ, ku ci ne xam nga lu sa morom di ñam. Mais encore une fois dama ne ñiy wax naan VIP yi dañoo jeexal, ñaar ñi de bokkuñu ci. Parce que combat VIP bu ne am na fii ci arène bi, waaye gël wal bit gang ci dugub géew tey ak crochet yu mel ni mbàccum gerte mu doon te kaw Balla Gaye kawate ne deux, Gris benn.
ak kaw yu
Balla Gaye daan ko ba toog ci koom noonu na ma dinaa ko tooj too daan ba toog ci koll bu Waaw, loolu la waxoon, def na ko nag.
Ata photo.
Kon félicitation à Balla Gaye, mais di courage à Gris Bordeaux, parce que Gris itam fañ ko laloon tëddu fa de, parce que li mu wone, wone na ne tëddu fa. Yaa ngi dégg, wone na jom, wone na ngar mi, xeex nañu, bëre nañu, Balla daan na ko. Kon li fi des mooy rek Balla Boy Niang. Loolu du neex.
Def ci code.
Waaye Reug Reug Sa Thiès.
Oh, def ci code.
Ana Ada Fass Sarko.
Def ci code.
Non, Madoune Diouf, yow Balla Gaye xam nga ne day jambu. Ah, Père de Gaulle, xam nga ne Père de Gaulle kay xam nga ne dès maintenant tey Mansour Diop mu nga woon fële yëngu na. Ey may Madoune Diouf.
Jaajëf.
Ey Madoune Diouf.
Jërëjëf.
Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati kam mangala yaara.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.